أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولد الهدى بل كائنات الضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. ولدت يا رسول الله وكنت خير مولود عرفته البشرية، وكان ميلادك.
Assalaamu aleykum. Ngeen baal nu de, dañu xaw soj tuuti. Defe naa ñëpp soj sax, dafa xew. Waaw, nu ngeen nuyu sang yi fi daje yépp, ñu ngeen nuyu itam kilifa yi fi daje yépp, ñu ngeen nuyu itam wëllëre yi fi daje yépp. Tabarakallahu, di nuyu itam waa daayira bi, daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. Mu mel na itam rekk Yàlla nu fi dajale ci barke borom guddi gi mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Yàlla moom moo bind, moo moom. Waaw, su ko defee li nu fi dajale am na ñu jóge ba Makka. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Yàlla li ko neex rekk lay def. Mu mel ni kon nag daje woon nan fi daaw daaw jéeg, tabarkalla, ak ba jiitu ba Yàlla may nu nu daje fi ren. Yàlla na nu fi daje déwén ak jàmm. Mu mel ni itam rekk lu xat-xat Ñu waxtaan ci mbiri boroom guddi gi. Dama waxoon ni at mu jot nañu tudd benn maamam. At bu jëkk ba tabarkalla ñu tudd maamam Shaybat alhamd, bi ci tegu ñu tudd Hashim. Tabarkalla bi ci tegu ñu tudd Abd Manaaf. Mu mel na itam rekk bu tey bi mi ngi jëm ci Qusay. Wante yooyu yépp alalu jullit yi la, alalu nit ñi la, alalu ku bëgg lu baax la. Suñu ko dee waxtaanee dafa mat di teewlu, dafa mat di déglu itam, ndax ñu mën ko yéem. Maamam yi ñu tudd yépp kenn ku ci nekk aada may na la loo xam ni mësu ko may nit, waaye aada moo la ko may. Aada moo la ko may. Lu mat a bàyyi xel la. Xam nga maamu teyam mi ngi tudd Qusay, wante tuddul Qusay, mi ngi tudd Mujammi. Li tax ñu tudde ko Qusay, dafa geddoon famiyam dem ci fu ñoo wax Qudaa bi dammil qaaf ka Thumaama. Ñu tudde ko Qusay, te Qusay mi ngi jóge ci Qasay, waaye ki la sore te sa xel du jóg ci moom soreetu la, moo tax ñu def ko tasxiir noonu, tudde ko Qusay. Maanaam ma nga fële waaye mi ngi fuu, parce que ku ñëpp di xalaat loo sore sore soreetuloo. Waaw, ba dañu tudde ko Qusay, waaye Qasay mooy aji sore, Qusay mooy aji sore ju tuuti, maanaa aji sore ju ñëpp di xalaat soreetul. Lu tax mu sore? Dafa gedd. Lu tax mu gedd? Famiyam dañu bare woon lu ñuy wujje, te kujju dafa tas famille. Waaw, su ko defee mu gedd. Nee na ndax nee na noonante moo gën a yomb wujjante. Nee na wujj dafa tuuti, Te gor bëggul lu tuuti. Moo tax am noon moo gën a sedd am wujj. Waaw, parce que wujj dafay xaw ñàkk fayda. Aadaa koy def. Su ko defee ba mu yàggee ba yàgg nag, ñu xalaat jëli ko. Ba mu ñëwee sore ba mu sore, jox ko xel bu ëpp ñi mu fekk si. Xel ma pour penc yépp am jàmm la ko xel ma jox mooy nañu fekk cëri daraja yi ñu sédde ko ñi gàtt xel. Penc moo ko defee jàmm am, parce que penc mu tas ku gàtt xel a ko tas, te ku gàtt xel boo ko séddee cër bu ko ëpp dootul tal tas penc. Waaw, ñu ne xalaatam bi rafet na lool, ñu sédd boroom xel yu gàtt yépp tabarkalla, ndax cër c'est subjectif, du dara. Waaye ki gàtt xel du xam ni c'est subjectif, du dara. Waaw, moo tax sédd ko ko rekk mu ànd ak moom di jay-jay. Xaaj Maxtaar Caam nee na yen bu la Yàlla yenul ne ceetaan may jëkk tàyyi. Waaw, moo tax su ko defee nag turam dëgg-dëgg mooy Mujammi. Abukum Qusayun kaana yudaa mujammian. Abukum Qusayun kaana yudaa mujammian. Bihi jamaca Allahu alqabaa'ila min fihri. Wa antum banu Zaydin wa Zaydun abukumu. Bihi ziidat albatxaau faxran ala faxri. Gis nga yonent bi maamam bu nekk yéem na àdduna. Suñu jurul woon yonent bi rekk ñooy gën ñépp. Suñu jurul woon yonent bi ñooy gën ñépp. Waaw, waaye aadaa leen fal, te aada palam amul fondement. Looloo tax am na xaqiqa buy ñëw ñu di ko wax xaqiqatul waxyi, moo leen di damm ñoom ñépp. Ndax ku ne xaqiqatul waxyi dal di wax ni al xaqiqatul muhammadiya. Su ko defee ki aada fal ak lu jikkoom rafet rafet rafet, bu wax yu wàccee rekk folliku. Lu yéeme la. Waaw, dafa fekk nag mag ñi jàmbaar lañu. Yooyu yépp dañu koy xam. Mu mel ni kon daje yu mel nii li ci am njëriñ mooy Fal ni mu ñàkke njëriñ ak xam lu xaqiqa fal ni mu amee njëriñ. Waaye nit ñi nag lu aada fal moo leen gënal. Waaw, ndax xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw. Xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw. Loolu taxoon yonent yi sonn. Loolu taxoon yonent yi sonn. Waaw, bismillah, tafaddal. Xam nga boo demee ci dëkk dañoo yett statut tudde ko kilifa. Yonent bi Shaybatul Hamd bi jur baayam, Alquran daf ko yettal statut. Nga dem ci Haasim, Alquran daf ko yettal statut waaye tudd ko. Waaw, te dafay laaj nga topp ko. Ni nga koy toppe mooy fan la seen cër di yem. Seen cër su fekkee ni Shaybatul Hamd la, su fekkee ni Haasim la, su fekkee ni Abdu Manaaf la, su fekkee ni Qusay la, ñépp naw nañu leen, ñépp jox na leen cër. Te dafa bokk ci jikko arab, bu ñu la xamalee maam yu baax taggal la ko. Baat yi ñu leen di tagge bare na, wante baat bu am solo bu ñuy tagge maam bokk na ca sa maam de làmbaayam laab na. Maanaa tilimalul boppam. Xam nga booba góor ñi dañoo làmbaayu, booba sol tubéy xewul. Ku sa làmbaay set nag tabarkalla sa jaan wàcc na, ndax booba sa bakkan moomatu la. Ñu di ko tagge nit, di ko tagge maam yu baax yi. Soo demee ca way bi Mor Saasum doomu Qaadi ma Jaxate Kal wayoon Sëriñ Babacar Si ca Ndar, mi ngi ko koy wax, mi ngi wax ni laqad kuntu Qabla al-yawmi asma'u annama jududuka qad kaanu ataayiba mi'zar, maanaam al izar. Góor gu man way la, xaritu Serigne Alioune Guèye la woon, benn bakkan. Dafa ñëw Ndar rekk tabarkalla, te moom loolu sax du mbiram. Te dafa seet si Serigne Babacar Sy, ndax dafa am ñu ko wax ni ko daal dafa di borom barke rek, waaye demewul noonu. Léeg-léeg mu am ci réew mi, wante dinañ ca dellu. Xusa yi tëralinam dara gënu ko jekk ba mu dellusee. Ñi doya di ñépp sedd na leen cër, ñi am xel ñépp xañ na leen cër. Loolu moo doxal penc ma, ndax boroom xel soxlawul cër, bu ko xëccoo rekk xel ma des na. Waaw, boo gàttee xelit ku la sédd cër am sa jàmm. Kooku noonu rekk la. Waaye itam am lu mu jur, moo di ku ne cër ba ñu la sédd, am na ci koo xam ni lu ñépp bokk lañ ko sédd, mooy dañ ko sédd Daaru Nadwa, te Daaru Nadwa mooy seen parlement, kenn waru ko séddoo, dañ ko fa war bàyyi bu mag ñi daje dugg fa, waaye pour am jàmmam ñu sédd ko ko. Mun na ma sàngara te amu ko, mu jaay Daaru Nadwa ci mbuusu sàngara. Moo tax ñu daan tooñe Kaaba gi ni mbuusu sàngara lañ ko jaaye, waaye Daaru Nadwa lañu jaaye mbuusu sàngara. Seetal Yàlla xikmaam rekk, ni Daaru Nadwa toll ak ni mu sëse ci Kaaba gi, ñu di ko jaay, jaayewuñ ko xaalis, xanaa jaaye ko mbuusu sàngara, te dafa am lu mu ci nam. Su ko defee cër yu rëy yi bu ñu ko séddee famille rekk mu yàqu, parce que famille lu turam rëy rëy, nit a ngi dend ak moom ëppale ko lépp. Loolu moo tax bi yonent bi ñëwee ñu ni kon xaqiqatul waxyi, te moo di al xaqiqatul muhammadiya, dana dàq cër yépp. Ba moo tax yonent bi tàmbali, bi mu tàmbalee Yàlla ci boppam war a saxal xaqiqa, dàq aada, waaye du tee mu wone ni bi wax yu ñëwagul maamam yi cër bu ne am nañ ko ci wàllu jikko bu rafet. Lu yéeme la, lu mat a bàyyi xel la.
Su ko defee yonent bi ci boppam li mu indi la mu jëkk a wone mooy ni moomu ko. Penc mi mu woote itam dafa wone ni pencu Yàlla la. Mi ngi woote jëme ci penc ma waaye forcéwul kenn. Léegi daal ku mu jubu nga ñëw bokk ci, ku mu jubuwul nga bañ a ñëw, wante bul tooñ. Dafa mel na mën na jëriñ ñépp. Yonent bi forcé nit ñi indiwu ko. Li ko indi mooy wax nit ñi li Yàlla wax. Yonent bi forcé nit ñi indiwu ko. Li ko indi mooy wax nit ñi li Yàlla wax. Su leen doyee ñu ànd ci, su leen doyul ku mu ci doyul nga bàyyi, wante bul tooñ. Lu mat a bàyyi xel. Te Yàlla itam moo demee noonu, ndax kenn nag gêné wu ko moom Yàlla sunu borom. Waaye lu naqadee dégg la ni yonent bi dafa jottali li ko Yàlla wax, wante forcéwul kenn. Lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee ca iqra ja mook Yàlla, ca iqra ja lu mu jële ci moom jox ko nit ñi, lu mu jële ci moom jox ko nit ñi. Ku wóolu dugg ci, ku wóoluwul bàyyi. Mu mel ni ci biir jamono ci lañ koy gën a mën a dégge, ndax forcé nit ci ngëm, forcé nit ci ngëm par parloo la tudd, waaye tuddatul ngëm. Te par parloo amul njëriñ. Maa gëm ak maa far du benn. Maa gëm moo am njëriñ, waaye maa far amul njëriñ. Waaw.
Ni soxna Umu bu Alxaaji Abdul Aziz. Dafa ñëw.
Su ko defee nag am lu ñoo tudde diine. Ñu ni ci cadre diine la Yàlla bëgg jëfante ak yonent bi. Ñu ni ci cadre diine la yonent bi bëgg jëfante ak nit ñi. Ñu ni nag lan mooy diine? Ndax bare na ku tudd diine te xamuloo luy diine. Te dafay dox. Moo tax ca mujj ga ñu ni inna diina inda Allahi lislaam. Gis nga nit ñi dañuy jaawale diine ak jaamu Yàlla. Te diine dafa làmb lépp. Moo tax ñu tudde ko lislaam. Su ko defee li lay won ni Yàlla bàyyiwu ci dara moo di ki dugg ci wanag tuur ndox. Lu tax ñu bëgg mu setlu, lu tax ñu bëgg itam mu delloo cant Yàlla mi ko may ndox mi génn, te bu génnul bokkam yépp daje fa. Xam nga kuy toppatoo ba foofa diine ba mu tëral desalul dara. Diine bi mu tëral desalul dara. Te itam ku ko jàng dégg ko, ku ca sore am ci leer. Maa ngi ko wax ak sama benn sët bërki démb ci daayira bi la bokk. Ndax dafa am ñu bëgg jaawale ni wàllu googu ci wàllu Yàlla mag ñi rekk ñoo ko mën a dégg, waaye ndaw mënu ko dégg, te kooku erreur gënu ko garaaw. Ndaw sax lañu war a gën a sonnal pour mu dégg ko. Ñu ngi mel na sa doom di dem université nga ni ko bu fa jàng mathématique ndax yombul. Noonu la mel. Ñi nga xam ni itam dañu bëgg gàllankoor tariqa, dañu naan la li tariqay jàngale nekkul ci diine. Te erreur gënu ko garaaw, parce que kenn du yebal sa doom université di ko wax matière bu jafe bu jafewul. Danga ko bàyyi su demee ñu jàngal ko lépp, suñu ko jàngalee lépp lu ci ne toppatoo ba ca war mu def ko, dana ko dégg. Su ko yitteelee dana ko dégg. Waaye wattul foofu yooyu mag ñee ko moom, ku jékki ba toll ni mag ñi soog a jàng dara lum lay jëriñ, loolu mënul nekk. Moo tax diine dafa mëtale, bu tuddee lislaam rekk dafa mëtale. Te Yàlla nee na diine bi mu jox Muhammad mooy lislaam, diine bi mu jox Ibrahim mooy lislaam, diine bi mu jox Moussa mooy lislaam, diine bi mu jox Yusuf mooy lislaam, diine bi mu jox Isa mooy lislaam, diine bi mu jox Muhammad mooy lislaam. Lislaam mooy jébbalu ba loo defati ci sa dund sédde ko Yàlla. Ku dem di sédd Yàlla ci sa dund ba dugg ci wanag tuur ndox, Sante ko Yàlla. Dara desatu ca, dara desatu ca. Bu ko defee nag yaay góorgóorlul sa bopp nag pour xam. Looloo tax Sidil Hadj Malick waxoon ni ku ñëwati ci kër gi ba lañ ko jàngal fiq, nañ ko jàngal tawxiid ak tasawuf ba noppi. Mu ni parce que moom loolu la làmb gisul lu ko dàq. Te booba mag ñi dañu naan bala ngaa jàng tawxiid ak tasawuf na nga nekk ba bejjaaw. Boo négee ba bejjaaw, lii Yàlla bëggoon ci yow passé na, te mooy sa kàttan. Yàlla sa kàttan la bëgg. Ba moo tax di nga gis xale bu tuuti am diplôme yu day na ñey, waaye daf ca sonn, moo tax mu dégg ko. Waaye bu fekkee dañ leen di diine lu jagu la, maanaam jarul nga di ci sonn noonu, te it liñ ciy jàngale kenn déggu ko. Li ñu jàngale ci diine moo tee tubaab yeen nelaw, xamuloo ni ah moo tee tubaab yeen nelaw. Fa la uqsimu bi mawaqi nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. Laa ji du lay nafyu, dafay budde. Tubaab yi dinañ ci toppandoo alquran. Laa ji dafay budde, tubaab yi dinañ ci toppandoo alquran. Léeg-léeg nga gis tubaab bu mer ni non, noo ja dàqul, dafa bëgg a def face ki mu bëgg a xulool. Yàlla moom lay wax ci alquran, laam yooyu laa uqsimu bi yawmi alqiyama, laa uqsimu bi hada al balad, laa yooyu yëpp benn du ci bu nafi, ma Yàlla mooy bëgg buute. Waaw, moo tax mu ne uqsimu bi mawaqi an nujum, maa ngi giñ ci sama xam-xam bi waral siit yi nga xam ni moo téye bëddéew yi ba duñu xëy këppandoo. Sama xam-xam bu rëy bu sell boobu, man Yàlla maa ngi ciy giñ, te wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. Dana ngiñ gu màgg la. Waaw, pour won la ni bu ñu xasee ni lislaam dugg nga niru ba. Waaw, parce que lépp dafay dugg si. Yonent bi Yàlla daf ko wax ni ko pénc mi ma wax nga wutal ko xeetu doomu aadama, pénc la mu nga xam ni surga bu xëy na jéem a nekk sang, sang bu xëy na jéem a nekk surga. Ku mës a gis pénc mu mel noonu? Parce que li nu miin ci pénc mooy bu sang xëyee bëgg yokk cangam, bu surga xëyee daldi bëgg a doyloo surgaam, te ku ko def nag génn nga péncu Yàlla. Yàlla dafa bëgg péncam. Soo dee surga, boo xëyee fexeel ba nekk sang, boo dee sang fexeel ba boo xëyee nekk surga. Mooy mën a tax àndandoo bi jag. Waaye naa nekk sang ba faw, nga nekk surga ba faw, kooku du lislaam, mënul nekk. Te it beneen affaire am ci, mooy penc la mu nga xam ne xare Maanaa ay dootul tudd ay. Waaw, jàmm dootul tudd jàmm. Penc la mu nga xam ne xare dootul tudd xare, nattu lay tudd. Nattu bi ku ko wàcce bàyyi ko mu àtte nattoom. Jàmm dootul tudd jàmm, ki wàcce jàmm ji bàyyi ko mu àtte jàmm. Su ko defee boo bëggee sikki Yàlla ngir ñàkk jàmm, mu won la ni dama la nattu. Loo ci mën? Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Yàlla li mu gën a bañ mooy ku bëggee jàmm, ku bëggee jàmm ba fàtte ni nattoom la, ak ku ragal ay ba fàtte ni nattoom la. Ñoom ñaar ñëpp jumtuwaayam lañu, te ku xas jumtuwaayam mu xeex ak yow. Waaye boo ko fi bàyyee déglu aada, aada tudde ko xare, ngay nang nangi lu la neex nga def, taal toolu jàmbur yi, rey xale yu tuuti, fitnaal mag ñi, fitnaal jigéen ñi, lu la neex nga def. Wante bu la wóoree ni jumtuwaayu Yàlla la, danga koy jox sa nopp, mun la lii la bëgg ci xare bi. Bu jàmm ñëwee nga jox ko sa nopp, mu ni la lii laa bëgg ci jàmm ji. Mais su amul àdduna tukki, parce que kon bu jàmm amee pecc lay doon ba faw ak noos. Waaw, pecc ak noos lay doon ba faw. Bu ay amee musiba lorante lay doon ba faw. Te bu ci ne jumtuwaayu Yàlla la, danga ko ci war a déglu, mun la jaar ci fii. Boobu penc la bëgg mu am. Bu ko defee aada dootul àtte xare, dootul àtte jàmm, asamaan rek. Waaw, bu ko defee nu dellu ca ki ni sang la, ne fexe ba nekk surga, mooy jàmm ci. Ndax aada folleeku na, xaqiiqa moo fal. Ki ni surga la, ne fexe ba nekk sang, ndax aada folleeku na, xaqiiqa moo fal. Tànk xamuñu loolu, yëf yi du dox. Ndax Cheikh Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa daan wax ni li triste te triste mooy réew mi ñu nekk, diine du dem mukk ba daan fi aada. Aada rek mooy daan diine ji, te feeñ na. Waaw, te feeñ na nag. Waaw, jàkk sax boo ko dee tabax, aada tax nga di ko tabax, du leneen. Waaw, jéem nañu ba tàyyi mu dellu ci gannaaw, mu ni du ci dellu gannaaw, parce que xam na ni réew bi ñoo tuddee Sénégal du ko yàgge ba diine yenu aada dóor ci suuf. Abadan abadan, aada mooy yenu diine dóor ko ci suuf. Te lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Yàlla dogaloon ñemewul aada, mësu ko ñeme. Te daan na ci wax ba dégg naa ci Serigne Babacar Sy mu ni Maodo bu dëkkul woon ci réew mi ak bokk yi mu fi am, xanaa dëkk feneen, kon ni ñu def ñoom Shafii yi dinañ ko def, dinañu xëy assassiné ko.
Parce que yi muy wax yu garaaw la, te lu ci nekkat ci xaqiqa la tegu. Ndax mas na xëy di yër di yër bu mujj mu ne ndeke ku dul Yàlla rekk, ku dul Yàlla def nga commerce ci diine. Ñu ni ko yonent yi nag, mu ni ku dul Yàlla laa wax. Xanaa loolu mooy yonent yi sax def nañu commerce ci diine, pour wane ni Yàlla rekk a mët, soxlawu ko. Ba lu mat a bàyyi xel la, parce que yonent bi léeg-léeg tànkam bëgg dugg ci lu ñoo tuddee domaine réservé, Yàlla ni ko na sa tànk yam foofu, parce que dafa am loo xam ne ku ci dugg des ci, dafa am loo xam ne ku ci dugg des ci. Looloo tax Yàlla nanguwul domaine réservé am kenn teg ca tànkam, nanguwu ko. Wane na ko ci ñaari barab. Barab bu jëkk bi moo di dafa wax yonent bi ni ko maa ngi laa nettali lenn. Mu ni ko gis nga dikkagul, wante comme sama namm-namm aju na ci ni ma la koy nettalee noonu lay nekk, parce que man li ma bëgg rekk mooy am. Waaw, Serigne Cheikhou Sy nee na bu ñu nee buur fari ma ni Yàlla rekk. Waaw, te bu ñu nee buur fari ma ni Yàlla rekk, ma ni ko sañ na de, ndax ku rey buur yépp rey yonent yépp sañ nga. Waaw, mu ni yonent bi gis nga fu ne bëgg naa fa yiw, dignité dama ko bëgg ci nit, bëgguma jaam buy jàq yenn njàqare yu ñàkk fayda yi. Mu ni ko dinaa recevoir ëllëg su ma dee àtte jaam ñi, dinaa recevoir benn délégation boo xam ni ku admirer seen dignité la, parce que dama leen may ci àdduna, xamal leen ñu weddi ma ci biir xam-xam ba, weddi ma ci biir am-am ba. Ëllëg bu ñu taxawee ci sama kanam, seen dignité dana tax ñu wax ma ni rey nga ñu ñaari yoon, rey nga ñu yow Yàlla sunu boroom, rey nga ñu ñaari yoon. Rey bu jëkk bi sunuy bokk nu wër nga rey nu ci seen biir, ñu yenuñu yóbbu ca sëkk ya suul ñu fa. Ba ñu dëddee nga dekkal ñu, te bi nga nuy dekkal nu ngi dégg ni seen tànk yi di doxe di dellu. Ngir lan? Ngir associé ñu ci ni ñuy ficeler suñu dossier. Ñoo sa jaam yoo xam ni Najaay, duñu baay, duñu xarit, duñu mbokk. Sa jaami bopp yoonu yónnee ñu ñëw indi dossier ba lañ ñu war a laaj pour mottali ko, ñu laaj ñu ko, ñu ficelé dossier ba ci suñu kanam, nga reyaat. Donc rey nga nu suñuy bokk suul nu, nga dekkil ñu ñu janoog ay malaayika yu ficelé suñu dossier, nga reyaat, léegi nga dekkalaat. Est-ce que lënt amatina? Ah, est-ce que lënt amatina? Dekkil ba nga ñu dekkil pour won ñu sa mët ci koo xam ni su la neexee nga riite la ko, nga ni ko sa dossier ngi, sunu boroom mënu yónni, ñun ñooy malaayika yi amee sa dossier yow. Fa am nag yuñ la ciy laaj nga leeral ko, ndax bu la dee atte, atte la ci màndu. Nga reyenu beneen rey. Rey boobu moom la scientifique yi tuddee, yonent yi ñoo ko tuddee résurrection, mais scientifique yi processus de restitution lañ ko tuddee. Looloo tax waxu yonent ak waxu scientifique duñu bokk. Scientifique bi bu waxee du laaj recherche, mais scientifique bi waxinam mooy sabab recherche, parce que amul langage yonent bi. Mais benn la, parce que bakkan lañu la xañoon, delloo nañu la ko pour soxla bi. Soxla bi jeexee ñu xëccaat ko, nga tëdd nag nelaw. Ñu ni nag Yàlla léegi lënt jeex na, baat bi ci yow la dese, waaye sañ nañu la wax nag li nu bëgg mooy suñu dignité mayuñu nu di la ñaan aljanna, parce que mérité wuñ ko. Suñu dignité itam mayuñu ñu naan la yóbbu nu safara, parce que itam safara pour mu lakk nu am na lu ko gën ci nun. Moo di est-ce que desaloo ba tey ay suuf feneen walla ay réew feneen yoonu mën yóbbu lu nu weddi woon ci yow ñu saxal ko, lu nu tële woon a jaamu pour yow ñu def ca yitte ci jaamu la. Rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa atarafna bi dunubina fa hal ila xuruji min sabil. Est-ce que am nga foo nu mën a yóbbu? Fa hal min awda ila kawkabi min alkawakib li naabudaka fii abadal abidin. Soxlaatuñu àjjana, ragalatuñu safara. Gis nga waxin bi Yàlla yëg na ci ni nit yi dignité lañu, parce que Yàlla ku ñàkk fayda rekk la bañ. Bi ci des Gis nga, waxul yonent bi li muy tontu, parce que kooku domaine réservé la. Bu ko waxee yonent bi rek dugal ko ci lu mu bokkul. Na yem fa mu war a yem moo gën, parce que Yàlla mel noonu de. Bi ci des mooy dafa am ñu tudde seen bopp yahud, ak ñu tudde seen bopp nasara, ak ñu tudde seen bopp sabiin. Yonent bi war leen a combattre, te ñi ko tudde seen bopp pànk lañu. Mën nañu fexe ba yonent bi tarxiisu, te mooy mën nañ ko pousser mu combattre leen ba laal ci Moussa dara, àdduna tukki. Mën nañ ko pousser mu combattre leen ba laal ci Isa dara, bu ko defee àdduna tukki. Yàlla ni ko bu ci dugg mukk, bàyyi maag na kooku domaine réservé la. Gis nga yooyu lu mat a bàyyi xel la. Ku toll ni yonent bi, Yàlla ni ko yemal fii.